Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ne bale ak le président de la République. Loolu yëpp, lii yëpp, man lan laa ci jàngat mooy day jàngal Sénégalais yi la citoyenneté. La citoyenneté day jàngal Sénégalais yi ñu xam ni c'est environnement bi, environnement day déterminer l'individu. Loolu yëpp man gis naa ne da koy jàngal, parce que Sénégalais, il faut ñu commencer leen di leen forger ci ay actes citoyens yoo xam ni dina leen pousser ci bëgg seen réew. Lii ay acte la yoo xam ne da leen di pousser ci bëgg seen réew. Am na nag ñu ko def ay affaire politique ñoom. Xam nga, gis nga tey waa APR, gisoo ci kenn, bëgguñu réew mi, sàcc rek lañ mun. Waa APR ak ñi nga xam ne ñoo newoon ci gouvernement Macky Sall, gisu leen ci kenn. Ñoom, pour ñoom, affaire bi affaire APR, affaire Pastef la, ay affaire politique la. Non, fekk war nañ jomb sax ñoom di dox ci koñ yi, parce que ñun ñoo leen koy nettoyel. Tey jii, tey Sénégal day dañ ci waroon yeewu di gis seen ancien ministre de la Justice bu jiitee tout son quartier. Loolu day acte la boo xam ne buy wane ni ministre de la Justice boobu noonu du woon traître, new fi woon pour intérêt boppam ngir politique. Ismaïla Madior Fall génn jiite waa koñam, Antoine ñàkk jom génn jiite waa koñam, ñeneen ak ñeneen, parce que ñooñu dañu leen jox fi ay responsabilité, ñu toog ci réew mi ay ati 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 at di gérer, yor ay di gestionner. Donc ñooñu ñoo war a njëkk jiitu ñëpp. Gisoo ci kenn. Mooy amuñu benn benn patriotisme ci seen xol yi, bëgguñu Sénégal. Wallahi billahi, musuñu bëgg Sénégal tarfatal ay ni. Ñooñu ñoo waroon jiite tey. Wallahi, boo doon set setal États-Unis, Trump dina génn. Boo doon set setal États-Unis, George Bush Junior day génn. Boo doon setal États-Unis, ay sénateurs yi nga xam ne nekkatuñ fa dañuy génn. Sénégal ngay set setal, ñi nga xam ne ñoo newoon ay leader politique, jiite réew mi, jox leen ay ñuy gestionné, yor gestion wu askan wi, ñuy set setal réew ma, ñoom ñëpp toog seen biir kër yi. Loolu rek war na leen won ni war ngeen ci jàngat ni gars yi bëgguñu réew mi. Gars yi ay c'est des politiciens xaj kuti mbow mbow, amuñu benn amour ci seen patrie. Parti rek moo leen ñor. Amul benn ñenn ñi nga xam ne ñooy ay autorité de la République ñi fi nekkoon, jóge fi, daanu fi démb démb, koo leen gis ci set setal bi? Kenn du kenn ci ñoom. Wallahi, bu fekkoon Macky Sall moo fi nekk di set setal, ñoom ñëpp dañuy génn. Bu fekkoon tey jii nguuru Macky Sall moo fi nekk, ñuy set setal, Macky Sall di set setal, ñoom ñëpp dañuy génn. Donc lépp lu ñu def rek, amuñu benn amour patriotique. Lu ñu am mooy seen i intérêt crypto personnel moo leen di génne, ak politique moo leen di génne, moo leen di defloo. Donc nañuy fal ñu bëgg réew mi. Li ñu dal nii, lii jàngat la boo xam ne wane na ni du kenn ci ñoom ku bëgg réew mi. Gisu leen Amadou Ba bu dem di set setal, mi ngi Sénégal. Gisu leen benn politicien APR bu génn di set setal. Kenn ci ñoom génnul tey. Pourtant yéen ñi set setal, après ci koñ yooyu la ñuy jaar, fa la ñuy dawal seeni oto, fa la ñuy dox, fa la seen njaboot yi dëkk. Caniveau yooyu ngeen ni nettoyé tey, ci seen njaboot yi ci la ñuy puub ba mu fees tepp. Donc war nañu ñàkk, war nañu mun a sax am tuuti ngor. Duñu ay nitu dara, duñu ay nitu dara, tous rien nada. Il paraît que Matar Ba moo ci génn. Ko buñ ko ci dàqee sax kenn xamu kañ la. Matar Ba, maanaam ay exception ci ñoo xam ni yéen a ngoon ci nguur gi, dundee alalu Sénégalais yi, utiliser ñaq ak baadoolo yi, ñu jóge baadoolo yi génn di set setal seen réew, mun leen sax jël seen pikk wala seen peel ñëw ànd ak ñoom. Waaye du ñu teree ñun ak suñu esprit citoyen ak suñu bëgg-bëggu askan, suñu nation, ñun dañu leen génn set setal réew mi. Ba pare nag, boo ñu set setalee ba pare nag, dañuy sàmm encore une fois suñu gox yi ñu set setal, parce que set setal tey jii Sénégal moo tax gis nga boo leen di roy, da leen roy lu baax. Ñi ngeen di roy baax, kenn baaxu ci. Bu doon États-Unis la tey jii ñuy set setal, wallahi mbër yi ñoo ci, bu doon am na ay mbër, mbër yee ciy jiitu, musiciens yi nekk ci kanam.
Maanaam ñi ngeen jël ay mu ñoon ay leader de la jeunesse, ñoom ñooy jiitu ci lépp. Ci dëkk yi nga xam ne am na patriotisme te xam nañ luy patriotisme, tey jii mbër yi ñoo waroon jiitu. Ku ci nekk yaa ngi yor doole gu day ni innama. Waaye bu fekkee ni yow pour say intérêt la, ñu signer la benn contrat, nga dem, sénégalais di rey seen bopp ngir yow. Waaye bu sénégalais yi soxlaa, doo musa. Bu dee politique la, doo leen jàppale ci lu ñu bëgg. Bu dee dañuy set setal, doo leen jàppale. Yaa ngi toog fu nga toog, yow say intérêt rek, crypto personnel. Mais tey bu doon dëkk boo xam ne nit yi am nañ patriotisme, tey mbër yi ñoo ci jiitu, woykat yi ñoo ciy jiitu, ñi ngeen di royeeka ñi ngeen naw ñoo ciy jiitu. Waaye doo leen gis ci dara. Ñi ngi toog, seen intérêt rek moo leen ñor, moo leen yitteel. Loolu nag war ngeen cee jàng. Moo tax man benn benn amul lutteur bu ma roy Sénégal. Bu ma juddoo ba léegi musuma dem ci làmb. Télé ba laa yem, jeex na. Te xaw ma ban 1900 laa leen gëj a seetaan. Parce que bu ma demee ba découvrir ni ñii seen intérêt rek moo leen ñor, dama leen ne ñukk ne yàq bu naqari. Wallahi billahi, xaw ma ban 1900 laa gëj a toog ci télé di seetaan ñaari ponkal yu def taatu nen ni leen seen ndey juree ngemb di dóorante kurfeñ. Xaw ma kañ laa ko gëj a seetaan. Xaw ma ban la, xaw ma ñan ñoo mujjee bëri ci Sénégal. Bàyyi naa leen ca jamonoy Blaise Diagne. Yàq teg naa leen ne la ca jamonoy Blaise Diagne. Man moom, bu ma la bàyyi, dama lay multiplier par zéro. Sa dara du ma intéressé, sa dara, rien du tout. Seetaan footballeur yi sax ñoo ma gënal, parce que footballeur yi ay actes yu fort la ñuy def. Footballeur yi ay actes yu fort la ñuy def, surtout nasaraan yi, ay actes yu fort la ñuy def ci seen réew. Ay orphelinat la ñuy ubbi. Koo ci gis yor na ay orphelinat di dimbale ay xale yu ñu sànni, ay xale yu ay jirim, di defar ay affaire yu am solo, ay hôpitaux, di defar ay école, di defar nangam ak nangam. Ñooñu sax laa man, ñoo ma gënal. Seetaan leen moo ñu gënal dem di seetaan ñaari mbër yoo xam bu ñu paree ku nekk yóbbu li nga am, ñu toogee nële, innocent yi di ci rey seen bopp ak di ci dee. Ñii ñoo waroon njëkk a jiitu ci combat bi, parce que c'était un combat citoyen. Tey moom mooy nettoyer sa rue, nettoyer sa quartier, nettoyer sa gox, defar ko, déboucher affaire yi, et cetera, et cetera. Ba pare nag nañu am fullay sàmm ko, parce que bu ñu ko deful nang, yàqkat yi danañ ñëwaat defaat ci xar bu dee, defaat ci mbaam bu dee, wala defaat ci leneen, wala ay mbuus, wala et cetera, et cetera. Donc loolu, rue yi ni ngeen ko defaree tey, ni ngeen ko set setale tey, nañ ko sàmm, nañ ko sàmm. Taxaw leen ñu sàmm ko, taxaw leen ñu sàmm ko, ñu toppatoo ko, parce que sénégalais malheureusement defar la xam mais xamul toppatoo. Bu dee defar, mun na jël 30 milliards def ko ci benn hôpital, wala 70 milliards def ko ci benn hôpital, mais pare na ci. Bu dee nasaraan bi nag, bu jëlee 70 milliards def ko ci hôpital bi, pour suivi bi ak toppatoo bi, day jël 120 milliards def ko ci toppatoo bi. Xanaa xamu leen ne nasaraan yi, bu ñu defaree dara, luñ koy toppatooyee, budget toppatoo bi mooy ëpp budget defar bi. Mais bu dee Sénégal la, ñoom defar rek la ñu xam, xamuñu toppatoo. Bu dee tali, dañ koy defar, pare nañ ci. Amul benn budget boo xam ne dañ koy dégager pour du toppatoo tali boobu mu bañ a dee, par mu bañ a yàqu. Bu dee hôpitaux, bu dee tey américain bi day defar hôpital bi, jël, bu dee hôpital bi da ci def 100 000 dollars, day jël 500 000 dollars def ko ci toppatoo bi, ci nettoyage bi, ci entretien bi. Loolu moo tax suñu lépp di gaaw a yàqu, parce que dirigeants yi ñoom lu leen intéressé moom mooy ñu dem inaugurer benn mbir pare. Bu ñu paree, douche bi kenn du ko nettoyer, bu ñu paree kenn du fomp, bu ñu paree kenn du bale. Da ngay gis lu ñu inauguré tey, ginnaawaat suba nga ñëw fekk mu poussière, saleté, xasaw, doo ci bëgg dara. Donc il faut que bu ñu jëlee suñuy doole, suñuy ñaq ba financer dara wala ba def ci dara, nettoyer ko, dañ koy entretenir. Entretien dafa am solo. Doole bi nga bu nga ko defaree, da nga ko war a multiplier par quatre pour entretenir ko. Voilà, pour entretenir ko. Loolu moom mooy li nga xam ni c'est des actes citoyens. Mais bu fekkee da ngay defar rek pour bëgg a wane ne da ngaa defar, loolu c'est politique, c'est politique. Léegi nag loolu il faut mu am bëgg-bëgg wu bëgg a defar, parce que yàqkat yi moom kenn waxu, dañoo bari, dañoo bari. Yàqkat yi dañoo teel a sax jóg, Muy waa APR rek ak ay ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu fi, ñoo mujjee ci gouvernement bi. Yàq rek moo leen jiiteel, yàq. Musuñu bëgg réew mi, yàq rek. 2 weer defaguñ ko, ñu commencé yàq, yàq ak làmmiñ, yàq, yàq, yàq ak ay wax, yàq ak ay sos, yàq ak ay fen kese la ñuy dundee. Jël lu ñu am miine ko ci journaliste yi, jël lu ñu am miine ko ci maison de presse yi, jël lu ñu am lu ñu sàcc miine ko ci média yi. Yàq rek sur yàq. Ay janaxu bajo lañ, ay kaña ak ay golo. Association des prostituées de la République, janax composé de janaxu bajo, de kaña et de golo. Ñeeñ, gas, yàq rek la ñuy dundee ñoom. Bon ci askan, bon ci société, nuisible,